Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Démb ca Grand Théâtre bu Ndakaaru, ndaje mañ fa xëye woon doon fa neexal ak sargal gone yi gën a taqe ci njàng mi ren, mu di prix concours général 2024. L'Observateur xëy na di ñu nittali ya fa xew. Ubbil yéenekaay bi, 112 distinction joxe nañu ko fa. Xale yu jigéen ñi ñoo ci ëppale, ndax toll nañu ci 53, maanaam 53. Élèves yu góor yi ñuy joxe prix toll ci 47. Jaloore ji ci concours général ren bi, L'Observateur mi ngi ñu wax ne école publique bi moo ci ëppale, ndax ci 112 distinction yi, 95 yëpp ci école publique yi ci la ñu jóge. École privée bi 17 la ñu ci am. Meilleur élève concours général ren bi, L'Observateur ne nañu mi ngi tudd Zeynab Diène Samb, di jàngee ci cours privé Racine School bu Guédiawaye. 17 la, moo jël prix mathématique ak prix science physique. Ahmadou Bachir Touré bu Prytanée militaire ba ca Ndar jël prix histoire ak géographie. Témoigné nañu public bi yóbbul na ko privé bi ci concours général ren bi, ndax ci 50 lauréat ak juróom yi ñu am, 48 yëpp ci public bi la ñu jóge. Journal bi mi ngi ñuy yeggeet 400 million ak fukk yu président Diomaye génne ngir feet gi mën a mucc ayib. Boole ci kit wax na ca ndaje ma yoon yi mu jàpp ne fa la ñu war a jaar ngir njàng meek njàngale mi gën a tege ci yoon. Journal lay fa nañu diagnostic bi njiit réew mi Diomaye Faye def ci enseignement science ak enseignement mathématique dese na jàkk. Soleil national ak Enquête dina kay bind ci seen xëtu njëkk ne excellence, mu di xarañ ak mën, moom lañ doon sargal démb. Prix concours général bu démb bi, Source A mi ngi ñu ci wax luñ ca gis loo xam ne guléet ñu gis ko ca. Association gi ëmb doomi Sénégal yi ami seeni lijaasa ci HEC Paris, mu di Association des Sénégalais diplômés de HEC Paris, jàpp nañu bu baax a baax ci sargal gi ñu doon sargal ñi gagné concours général bi. Bokk na ci ordonnateur yu ñu yëkkati may ko gañaay, muy Zeynab Diène Samb di Ahmadou Bachir Touré. Mu di taxawaay boobu, Source A mi ngi ñu wax ne bi ñu tàmbalee ci réew mi concours général bi 1966 ak léegi ñoo ngi ko fii soog a gis. Habib Mbaye newoon fii jamono ministre de la République, bokkit ci Association des Sénégalais diplômés de HEC Paris, mi ngi koy dëggal ci journal bi, boole ceekit di ko rafetlu. Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, li mu rafetluwul, Point Actu nee nañu mooy xale yu jigéen yi ñuy tere ñu dugg ci yenn école yi ci réew mi ndax li ñuy muuru. Ousmane Sonko nee na loolee nañu xam ne jeex na ci réew mi bés ni tey. Démb la ko wax moom it ba muy gisee ak lauréat yu concours général bi. Fa la waxeet moom Ousmane Sonko ne ñi nekk ci réseaux sociaux yi lu leen neex wax, ñooñe nañu xam ne loolu dafiy jeex. Tir bi nañu yemu ca ni ginnaaw moom Sonko lu mu laax rek xéewaale ci journaliste yi, démb it menacé na presse bi. Pression bi société civile gi ci réew mi tàmbalee teg président Diomaye, moom la journal Sud Quotidien xëy di waxtaane. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Collectif gi ëmb ñi bëgg ñu doxal conclusion yu tukkee ci assises nationales yi ak conclusion yu Commission nationale réforme institution yi defoon atum 2013. Collectif ga ñoo yëkkati seen kàddu di xam ne ba léegi amaguñu lu leer ci volonté bu autorité yu yees yi jëm ci jëfe ko. Bés bi Le Jour nañu ñëwoon ci assises, seenum xel tàmbali naa tey ci doxinu régime bu bees bi. Nee nañu li leen jaaxal mooy lan moo tax bu ñu bindee Diomaye ab lettre, Diomaye du leen tontu. Lan moo taxit waxi pacte ak assises nationales yi Diomaye Faye booleetu ko ci ay waxam. Les Échos nañu société civile gi ñoo ngi fàttali Diomaye ay engagement, li mu toog ci réew mi lu mat 100 at te ba léegi tontul ci lettre yi ñu koy bind. Loolee jaaxal na leen, ëlëm na leen. Source A nañu doxinu bas tàmbali naa ëlëm société civile gi, ndax gis nañu ba fi mu nekk ni président respecté wul pacte national bonne gouvernance ak démocratie gi ñu ko proposé. Li romb proposition yegg ci finalisation mi ngi ci xët mu njëkk Record yéene kay. Maa nga ci sport ba. Footballkatu Sénégal bii di Lamine Camara, journal bi nee nañu jóge na ci FC Metz ga mu doon football, ma nga léegi ca Monaco. L'Observateur nañu 8 milliards ak 800 millions la ñu ko jëndee ngir contrat 5 at. Ci jamono jooju, Stade yéene kay mi ngi ñuy wax ne waa West Ham, dib club bu nekk ci Angleterre, seen yitte yépp mooy footballkatu Sénégal bi di Boulaye Dia, moom la ñu bëgg a jënd. Li ñuy fexe mooy mu ñëw football si leen. Xew-xewu tàggat yaram beneen bu ñu séntu ci réew mi mi ngi ci Source A, mu di deuxième édition Jeux africains des travailleurs. Ci Ndakaaru ci la war a amee 15 ba 22 ci weeru décembre. Ci conférence de presse bi ñu ci doon def démb, Source A mi ngi ñuy xamal ne Badara Ndiaye mi jiite fédération bi xamle na fa budget 61 millions 490 mille francs buñ ci war a def. Compétition yi di soxal discipline yi di basket, tennis de table, futsal, handball, volleyball, cross ba ci pétanque. Seen tànk ak sama tànk, ñu ànd dem ci Libération. Awa Cissé di ndaw si ñu faatoon ca Kafountine ci kanamu njabootam ci anam wu doy waar, waa ji ñu ne moo ko faat di Daouda Diallo, journal bi nee nañu wax na yu yéeme, yu garaaw, yu doy waar ba ñu koy enquête. Ndekete li taxoon mu doon singili jigéen di leen faat mooy téléphone portable yi ñu yor la doon nangu ci ñoom, doon ko jaay ay prostituées.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.